Jërëjëf Maysa, jërë ngeen jëf internautes yi, jaajëf auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi di wax salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Nuyu également waa Ngaabu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen jàmm, jaajëfal la, jaajëfal Maysa Mbaye mi ñu àndal ak Aliou Ba ci technique bi. Boo ma ko may rek Ababacar, laata kon Jaañ ji yegg si, ma xuus ci partenaires yi nga xamante ne ji nit ñi dañuy bëgg di dégg saa su nekk fan lañ leen mën a fekk ak nu ñu mën a def ba jëflante ak ñoom. Ñu bari ñi nga may laaj gamme bi nga xamante ne ñi ngi koy waxtaanee ci xalaas boobu ba léegi, muy gamme universelle pousse, ndax gamme la boo xamante ne ji bu dee da nga bëgg karaw bu sëq, bëgg karaw buy dund, bëgg karaw bu tege ci yoon, sax sax bu rafet, utiliser gamme universelle pousse. Yi ci nekk bëri na, bëri na njariñ, mais également dama leen koy conseiller ndax seen karaw ni ngeen ko bëggee muy dund ni mu waree, cuir chevelure bu tege ci yoon, gamme universelle pousse moo ko mën a maye. Ngeen soxla ko, da ngeen dem ci boutique cosmétique yi nekk ci réew mi wala ngeen woote ci numéro téléphone bii may waaj a joxe, mooy 70 336 05 53. Gamme universelle pousse, ku ci bëgg wala nga bëgg ci ay information, wooteel ci 70 336 05 53. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen jaajëfal. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Li tax nag jëflante ak ñoom neex te yomb mooy ñi ngi fépp ci réew mi. Bu dee yéen a ngi Dakar, showroom bu mag bu Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci VDN bi, dend ak hypermarché Exclusive. Ngeen nekk Kër Mbay Fall, am na boutique bu nekk seen wet. Ngeen nekk Touba, am ngeen boutique seen wet. Thiès, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Noonu la amee Louga, noonu la amee Saint-Louis. Dañuy liggéey bés bu nekk, lundi ba vendredi, 9h ba 17h. Samedi ñuy ubbi pour di xaar clients yi diggante 9h ba 14h ngir di leen jaay ay lunettes yu baax te garantie moderne teg ci. Ñu jeexale ak Jolly Aroma mi nga xamante ne ji ñëpp ko bàkkee, le créateur de plaisir olfactif. Mu indil ñu nag ay mini parfum roll-on. Mini parfum roll-on by Jolly Aroma, parfum du ko gën a neex. Am na 20 senteurs, 10 pour góor, 10 pour jigéen. Mais également li ci neex mooy ay doomi réew mi ñoo ko def ak ay produits naturels, fii ci réew mi la ñu ko defaree. Jolly Aroma, Jolly moom baat bi olof la. Donc senteur yi mu am, boo ci laal bu gën a neex sa morom nga ne bii la. Nga soxla ci, wooteel ci 77 656 70 02, 77 656 70 02. Mini parfum roll-on by Jolly, pour góor wala pour jigéen, neex na yore ndax flacon bu ndaw la. Foo nekk mën di ànd ak moom di xeeñ lu neex saa su nekk, rawatina ci période tàngaay bi ñu nekk, Ababacar.
Diagne, loolu mooy sàcc sa bopp.
Diagne wala Ndiaye?
Ndiaye, loolu mooy sàcc sa bopp. Maanaam booy dem fenn, da nga koy def ci sa poche, boo demee bay waaj a yegg rek laal ko, laalaat ko.
Ababacar.
Kër gi bàyyi fa ay problème yoo xam ni.
Dañ naan fu moo nu mu. Bala ngay xam xet gu neex a baax ci nit, nga nekk ak ku xetam naqari.
Laa ilaha illallah.
Xam dañuy wax ne bu dul woon dëgg, fen du am valeur.
Dëgg la.
Bu dul woon fen.
Dëgg tam du am valeur.
Gis nga njëriñul xet gu neex, bala nga koy xam.
Nga nekk ak ku xet ga naqari.
Nga wala nga toog ak ku xetam naqari. Xam nga du ma wax sax ku xeeñ parce que loolu c'est trop dire. Mais ma dañu war di góorgóorlu. Dañuy war di góorgóorlu, Ababacar.
Am na solo de.
Ci cet.
Am na solo de.
Dañuy war di góorgóorlu ci cet. Gis nga maa ngi gis président mu woote 1er juin, suma juumul, investissement national.
Ñu set setal.
Loolu kenn waru ci xaar kenn.
Dëgg la de.
Ñëpp ci war a sóobu def ko seen mbiri bopp. Ñëpp ko, parce que xam nga setal sa koñ, setal sa dëkkuwaay, setal sa bopp, gisuma lu ko ëpp njariñ.
Dëgg la de, dëgg la de.
Moo tax nañuy góorgóorlu rek ci di set.
Boo demee Rwanda ci ngay xam ni am réew dafa war a set, maanaam da nga koy bëgg par force. Ku ñëw ci réew mi fekk la ci sa réew da lay fonk par force, maanaam da ngay incarner le respect par force. Parce que dëkk bi dañ koy gis mu set, ñu xam ni li population bee ko def ni ku ñëw ci dëkk bi gis ni dëkk bi mel, maanaam day fonk ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi.
Te fa la force nag da ngay set yow. Am na réew yoo xam ne, Ababacar, boo fa naanee kaasu café ba pare, yow sa conscience may la nga koy sànni ci mbedd mi. Parce que na mbedd ma mel la. Waaye suñu koñ yi nga xam ne banaana ji fii, Sénégal ngay gis ku ubbi buntam, gàddu si woom ndoxam, ñëw tuur ko ci mbedd mi.
Mooy yow.
Wan ko ginnaaw, ñëwaat tëj bunt bi.
Jaaykatu nga koko bi gi nit na mu mel noonu la léppam di mel. Jaaykatu ngatu koko bee taxaw, ñu ne ko jaay ñu ngatu koko, moom déjà loxoom lay tibbee ngatu koko bi dugal ko ci mbuus.
Waaw.
Nga fekk ko muy karaw, muy araw bakken, araw kii, araw ko araw, nga ne ko jaay ma ngatu ko, mu xàcc loxo bi ba ma ne ko sa waay, ñun dañuy foog yow rek, ñun du lekk ngatu koko.
Ah bon?
Ah, ma ne ko ñun dañuy foo rek.
Noonu nga ca génne.
Ma ne ko ñun du lekk ngatu koko.
Mais non, Babacar, ak cet dafa am solo ci doomu aadama de.
C'est important.
Ñu sóobu ci xalaas yi.
Fu nekk ni.
May sama xol, voilà, nii laa la ko teg. Xam nga démb maa ngi la doon junj benn femme boo xam ne ndeysaan dañu ko gëlëmal. Ba nga naan nu ko nu jigéen mën a defee loolu. Waxoon naa la li ci am, nañ déglu femme bi d'abord.
Dama doon tourner juste pour dem boutique bi, pour dem jënd nu ma soxla foofu ay omo noonu pour fóotu. Léegi après mu ñëw juste, ku xees la ni, ku gàtt la ni, mu ñëw daal mu ne ma: "Soxna si, sama yaay laa doon seet." Ma ne: "Woo ko téléphone." Mu ne ma: "Noonu, woo naa ko téléphone, instant yi réseau bi baaxul." Ma xam ke comme wax na dëgg, réseau bi baaxul woon ci samedi bi. Après maintenant ma yërëm ko, mu ne ma dégguma olof. Ma ne am na benn boutique bu nekk noonu, xëy na ñoom dinañu xam sa turu yaay bi, mais man xaw ma ko, franchement parler. 5 minutes, benn grand muy ñëw ni, muy mel ni kuy romb. Après mu ne: "Doo laage kii, su fekkee moom xam na kooku noonu." Après ma laaj ko kooku, mu ne kooku mu ne ma déggu olof, français lay làkk. Ma laaj ko, ba ma ko laajee, après ma ne ko: "Ah," ma ne, "yow xamoo kii yaay gi ku muy laaj nii?" Kooku mu ne ma: "Ah," mu ne, "kooku dafa mel ni HLM la dëkk." Ma ne: "Kon su fekkee HLM la," ma ne, "da ngay dem nii rek tout droit, nga jéggi tali bi rek, après nga gis foofu HLM, boo demee HLM nga laaj leen, xëy na dinañu la ko woon." Après kooku mu ne: "Non, juste instant yi kooku dafa tukki sax, dafa tuxu." Mu ne instant yi mu ngi Parcelles. Ma ne ko: "Kon àndala ak moom rek, jël leen taxi." Ba ma ko wax loolu, grand boobu mu ne man damaa yàqamti, dama war a dem. Après nu mu taxawee noonu, mu ne: "Ah, yow sa yaay boobu," mu ne, "xam naa ko." Mu ne ko: "Kooku nu mu tudd sax?" Mu ne: "Kooku day faj bët, day faj bëñ, day faj bët." Mu ne guérisseur la. Mu ne xam naa ko. Ma ne man damaa yàqamti. Kooku mu ne ma: "Yow àndala ak moom, am 10 000." Mu ne dina la paasal sa aller retour, dina ko paas, moom mooy koy paas. Après mu ne ko, mu ne noo jar ko. Mu ne comme kooku noonu la, mu ne jar ko. Après ba mu taxaw, mu ne laaj ko su fekkee moom benn frère am defu accident léegi ni foofu la war a dem ni, loolu moo tax mu yàqam. Mu ne waaw, mu ne kooku laay seet, man tamit kooku laay seet. Mu ne parce que sama frère bi dafa def accident, mu ne kooku laay seet. Après kooku mu wax ma loolu, ba mu wax loolu, ah, ma ne, mu ne kii, mu ne soxna si kii nu moo wax ne, mu ne dëgg la, mu ne moom kooku laa yaayam laay seet. Ma ne ah, ma ne kon léegi dem leen ngeen yéen ñaar ngeen ànd ngeen dem. Après mu ne ma, mu ne waa d'accord, mu ne mais balaa may dem il faut ma ñaanal la. Mu ne yow ku baax nga. Ba ma wax ci sama feebar bi, si boobu laa ne, ma ne kii gis na ma, dëgg la wax, xam nga. Après mu ne ma comme yow dafa nga ma lu baax, mu ne fu ma ñaanal la. Après ba ma ñëw noonu, ma toog mu may ñaanal. Si boobu mu ne ma jàngal Fatiha, may jàng Fatiha, moom tamit muy jàng. Après maintenant lu si kii moom xamatuma. Ah, ba ma doon ba ma dugg sama kër ba boobu laa wax, ma ne ah, jël nañu sama téléphone ak sama xaalis. Waaw, boobu laa ko wax sama rakk maintenant ak sama jëkkër, jeex na. Lu si des moom, franchement parler, xaw ma nu mu demee.
Dégg nga, noonu la ko dundee, noonu la ko expliquer Passepartout. Sama waa ji ma koy nuyu nag.
Paas, waaw.
Waaw, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Nekk fi waaye mi ngi ci liggéey bi. Malal Junior.
Naam, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngeen def jaay.
Ba jàmm ngeen yendu.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñoo ngi nii rek.
Tubarkal tubarkal.
Démb ba léegi auditeur yaa ngi lay laaj, Malal.
Démb damaa nekkoon ci ay bagages.
Tey nga nekk ci.
Tey damaa tardé embouteillage bi, oto bu paan si mbedd mi, kenn mënul jàll, camion. Camion yi nga xam ne mag sunu maam. Yu zone yooyu. Berli.
Moo taxaw ci yoon bi.
Ma paan ci yoon bi, kenn mënul jàll.
Sama benn waaye nee na ma am na oto yoo xamante ne ji bu ñu demee visite technique, bu ñu amee problème dañ leen koy signaler, ñu war a defar loolu. War a ñëwaat def contre visite, n'est-ce pas?
Waaw.
Maintenant am na oto yoo xamante ne ji bu lépp jaaroon ci yoon, dañ leen di bindal ñu war koo wutiwaat mooy oto.
Waaye ñoo jël yooyu sànni ko géej.
Maanaam ñu oto lañ paan, ñoom ñu war a dem defi visite technique, ñoom oto lañ paan.
Am na oto yoo xam da nga koy romb ci mbedd mi nii muy dox, nga naan kii ndax fan la jaar ba romb visite technique.
Ah, Gisoo car rapide bi, waa ji dafa yore xeer birig bu dee bu taxaw, waa ji wàcc teg birig bi ci suuf. Pour kare oto bi.
Visite technique.
Su demaatee mu teggi birig bi, topp oto bi dox si embouteillage bi. Ndakaaru njaay gi.
Man kay sama bëtama may.
Waaw.
Du sax car rapide, car yu mag yi def horaire.
Waaw.
Ba Youssou Ndour doon tëgg concert arena. Dañu tàgga témbe ci yoon bi.
Waaw.
Xam embouteillage la. Bu oto bi tayee ba war a taxaw, apprenti bay wàcc jël benn kal kale ko.
Waaw, xam nga loolu teewul oto.
Bu embouteillage bi xawee féex, mu rocciwaat kal bi.
Oto bi dem.
Billaay.
Man de am na loo xam ne maa ko gis ci yoon bi man. Ci voyage. Voyage bu soree soree sori.
Dégg nga de.
Man nekk ci ginnaaw, mais boo ko waxee fii ci rajo bi ñu ne Ababa yoxati. Maanaam Njaay, oto bu taxawee nii, ñeenti roues yi daw.
Waaw.
Oto bi man topp naa ci ginnaawam lu mat 2 heures de temps.
Waaw.
Seen village man.
Waaw.
Topp naa ci ginnaaw oto bi yoo xam ni deux roues yi yooyu daw yii.
Yi ci ko
Oto bi
dafa jéng.
Oto baa nga fees dell, ay nit nekk ci, ñu yàpp ko ay saako ba mu fees de, ñaari roues yii nii.
Mooy dem.
Roues yi nekk ak bi moom mooy daw yi laal tali bi yii.
Waaw. Subhanallah, ñoom gën a dal xel. Babacar yow.
Del photo nag, comme yow boo waxee ñu weddi la, da ngay photo di indi nag. Yaa ngi ci téléphone.
Moom mu njëkk a weddi de.
Non, déet.
Ankay ankay Njaay, nañ doxal ci xalaas bi. Nañ doxal ci xalaas bi. Fii de dinaa fi gëj a wax sama fii sama avis.
C'est que nag foog nga jógee Kàccoobe.
Ça va.
Il faut nga jógee Kàccoobe te nga ñëw ci Ndakaaru dëkk fii bàyyi Kàccoobe.
Yow boo ñëwee ci kër di liggéey, ñu yëkkati émission jox la ba pare tudde ko dëggantaan.
Vraiment.
Nga war a bàyyi
Moo la war a xam ne war ngaa tuxu nag.
Yow nga bàyyi dëggantaan dem dëkk Kàccoobe ñëw toog fii. Ah Babacar, vraiment da ngay wax.
War ngaa xam ne war ngaa tuxu nag, war ngaa jógee Kàccoobe te dem dëkk dëggantaan.
Laay nañ dem. Sama xalaat dëgg dëgg ma ci émission bi sama xalaat.
Wuyu ma, ndax bii dina fi xaj.
Waaw.
Ay ca kon.
Na biir rek.
Nattu la ñu am. Seen kër yi tàkk saa su nekk.
Li xew foon.
Li muy xew ci réew yee bari. Bu tàkkee ba ñu fay dajale li ñu am, lijjanti seeni dégâts ba yaakaar ne ñoo ci nekkaat, xëyaat kër ga tàkkaat.
Subhanallah.
Déglu.
Jaaxle ak njàq ak am kaa bu garaaw moo tax ma ñëw fi ànd ak sama doom bu jigéen. Yàlla dogal Sébikotane suñu kër day tàkk. Bi sam papa gaañoo 2 at la am ci suuf si, kër gi day tàkk rek di tàkk. Fu ne dem nañu, lu ne wut nañ ci kër gi. Yàlla dogal sama doom bi mu maye ko mu sëyi Bargny, mu ëmb ñu bisi waat ci samay loxo, ma téye ko. Bi mu amee doom yàggul, le 18 mai la am doom passé. Doom ji am 2 weer. Sama yaay am na 102 at. Ma daal di koy génn ci néeg bi, sang ko ba pare teg ko ci biti pour xale yi seetal ma sama yaay. Ma dem di wuti ndékki, ndeke sama doom bi moom tam bàyyi na liir bi ci kaw lal bi, mu génn di sangu bi. Néeg bi ndeke tàkk na suñu ginnaaw, ndax genn wàll gi yëpp dañoo génn, ñun ñoo fa des. Xale bi ndeke li mu yuuxu ci biir néeg bi yëpp, néeg baa ngi tàkk. Ci mbedd mi ñu yuuxu rek, ñu ne sama néeg a ngi tàkk. May leen kon sama yaay dee na, ñu ne ma déedéet, doomu maman bi moo tàkk. Ma ne kon dee na. Waa dëkk bi yëpp ñëw di ma wallu, jàpp yóbbu ko hôpital Diamniadio. Waa Diamniadio évacué ko Principal. Boobu léegi mu nga fa, ñu indi ko nag, ñu ne ñu chaque 10 jours dañuy fay 500 000. Ma bëgg ku ñu dimbali rek te Yàlla tax ci xale bi. Lu ñu waay mën a dimbalee ngir Yàlla ak Yonent bi ci xale bi, ci barke Sëñ Fallu. Billaahi wallaahi wa taalaa, moo tax ñu wër di ñaan. Xale baa nga Principal ba léegi. Xale bi le 27 lañ ko fi indi woon ba tey. Léegi nag kër gi moom, bi sam papa di dund de man fa laa juddoo, mosuma cee gis tàkk-tàkk. Mais bi sam papa wanee ginnaaw daal, kër gi moom mu ngi commencé di tàkk rek. Kenn xamul lu koy taal. Dëgg Yàlla xaw ma lu koy taal, Yàlla xam na ko. Ñu ngi nii Principal sax, dañoo ñëw fekk docteur yi encore tiim xale bi. Ñu ne ñu dafa sonn, bu yaay dugg waaye naa ñëw man ma xool ko. Ma door a woo sama mag léegi léegi ne ko na ñëw bu ma nee ñëw. Xaw ma lu koy taal kër gi, xaw ma lu koy taal, Yàlla xam na ko.
Ñoom ñaari problème lañ am, dégg nga, nee na kër gi tàkk.
Benn nga woo.
Beneen bi ci topp mooy bi mu mujjee tàkk, doomam ab liiram ca néeg ba la ko fekk. Ñu dem rawale ji yaayam, moom ñëw di xettali doom ji, fekk sawara wi dominé na ko. Yàlla def na génn ceeg bakkan. Mais mi ngi ñu yóbbu hôpital. Ñu leen di wax ne nekkam fay nekk 10 fan yu nekk genn wàllu million la war a fay.
1,5 million par weer.
Waaw, par weer.
Te ñoo xam seen kër tàkk na ba noppi.
Moom kay maanaam ku leen di lijjanti ci ñaar yooyu nga leen di lijjantee. Benn bi mooy Fu nu dëkk wala nga ñaanal leen luy dindi li am seen kër.
fu nu dëkk. Waaw.
Doomam ji di ab liir bu nekk hôpital ñu koy faj, parce que xam nga situation mel noonu moom du egg docteur yi tey seen loxo naan dañuy laaj xaalis.
Ñuy faj ba noppi.
Voilà, te paj mi dafa am lu muy laaj.
Waaye la jënd garab ak ñoom seen.
Moom ak yeneen ak yeneen sax kay.
Waaw, te fajum lakk, ku lakk dafa xaw a métti. Surtout bu nekkee tout tànk la. Nga brûlure ay degré la: premier degré, deuxième degré, troisième degré.
Mais man nag jàpp naa ne waroon nañoo, bu fekkee amul, waroon nañ koo jéem a lijjanti, mooy def de sorte que nit ki bu nekkee ci yenn situation yi, ba noppi justifier ko.
Waaw.
Maanaam wane ne Voilà.
Justifier ñàkk gi. Wala ñàkk mën gi.
Voilà. Ñu defal ko ko, may ko ko.
Waaw, dafa am, mais hôpital bi am na social, mais nag montant bii moom a xaw a jaaxal, 1,5 million par weer.
Waaw.
Ci benn malade kese.
Waaw.
Social.
Waaw.
Ndax principal am na attan na loolu?
Ah, dañ ko war a jéem a yan nag, ndax kii ñu ko yan attanu ko.
Gis nga Gis nga milliardaires yi ne ci réew mi ñoo war di dem ci hôpital yi di fa bàyyi ay somme yoo xam ne maanaam ku feebar te amoo doole, ñoom fayal nañ la ba pare.
Te bari na fa.
Fayal nañ la ba pare.
Gouvernement bi weesoo loolu, dafa bari ñu yore milliards yu ñu doyewul dara.
Xam nga kon fu muy mujj? Ci rapport yi Cour des comptes yi.
Ah, mais dañu war dimbali nit ñi.
Détournement objectif nga non. Nañ leen
Pareen saa nga dugg hôpital feebar indi la wala nga indi ko fa ku feebar.
Te tam première dame yi dañuy déglu rajo bi, les quatre premières dames de ce pays là dañuy déglu xalaat dimbali nit ñi.
Nga gis fa ay nit ñoo xam ne da ngay fàtte.
Jaañ bul jaxase deux am.
Waaw. Quatre lañu.
Waaye deux la waaye.
Ah kay.
Ah, quatre premières Kan ak kan la?
Quatre premières dames lañu kay. Ah, Diomaye am na ñaar.
Waaw.
Sonko amul ñaar.
Sonko
Kii def val ndànk rek ju Diomaye mooy président.
Waaw.
Kii mooy premier ministre.
Waaw, quatre la.
Quatre la.
Déedéet.
Ñoom ñaar ñooy téye réew mi.
Non, ñaari Jomaay yi ñooy première dame.
Waaw, ñoom ñooy téye réew mi, Diomaye ak Sonko noo téye réew mi.
Kon da nga naan deux premières dames yi.
Ak deux premiers ministres.
Ak deux premières, waaw.
Noonu dem dañu déglu rajo bi te di def ci Yàlla tax ci suuf.
Première da ak a bari.
Mun leen fexe boo dul leen statut mënut a nekk.
Dimbali nit ñi ci réew mi.
Waaw, non, nañ waaw, quand même dana ci baax nag, parce que nit ñi sonn nañ.
Hôpital yi
Man waxuma sax ñoom de. Mais ñi ko mën.
Waaw kay.
Ñi ko mën, parce que aussi tamit xam nga nit aussi da nga koy ñaan lu mu mën a def.
Wallaay.
Bari na ñu ko mën ñoo xamante ne xëy na xamee su leen sax.
Dëgg la de.
Du ñu ay boromi tur, siiwuñu te mën nañu ko.
Mën nañu ko moom.
Nañu dem fekki femme bi fa mu nekk, baa ñu woo Passepartout ci 150 17 17, dimbale ndaw si ba doomam ji génn.
Mbaa ñu dem hôpital fayal ko.
Baa ñu dem hôpital fay.
Même bu dee benn weer sax, ñu fayal ko benn weer. Xanaa bu ñu ko fayalee benn weer, Yàlla dina suura ba xale bi tane si benn weer bi sax.
Jaañ, gis nga assises yi ñuy woote ne dañuy wax ci justice su Sénégal. Lu baax la.
Waaw lay.
Lu baax la. Bala ngay xam ne lu baax la, nga am problème ak justice. Waaye nag bu ñu ci paree, nañ ko def ci santé bi. Santé bi dara gënu ko doonub coono ci réew mi. Waxuma rëq-rëq am na ci de, donte ñëpp gis nañ ko. Mais maanaam dafa soxla ñu teg ko ci yoon. Am na ci ñoo xamante ne ji dañuy feebar te amul luñ fajoo.
Dëgg la de.
Wallaay wallaay.
Dëgg la de.
Buñ paree ci santé bi, ñu jël njàng mi teg ci taabal
ci taabal bi, wallaay. Fii réew mi yëpp ay priorité.
Mi ngi noonu.
Waaw, su ñu dem.
Kii nag moom ay tubaab lay làkk.
Ay tubaab.
Waaw, français.
Ah, d'accord.
Dafa am benn entreprise bu ko contacter. Ne ko dafa soxla ay ginaar ñu koy fournir. Ñuy jëflante, bu fournir ñu fay ko. Mais dernière livraison bii mu livré leen lu toll ci lu jege 9 millions.
Ci ay ginaar?
Waaw.
Moom ginaar yi fan la leen di yore bay mu jaay ñu ko 9 millions ci ginaar?
Dina la ko expliquer na, parce que livraison yi dañoo tegaloo.
Ah, d'accord.
Dafa livré, livré waat, livré waat.
Boobu ba léegi mënul jot ci xaalisam. Numéro bi mu leen doon jotee wala ndaw si mu doon jëflanteel ci société ba. Mënatu koo jot. Man mi jox nañ ma numéro bi, woote naa ko semaine bi Yàlla. Message bi ma ko mujjee bàyyil mi ngi nii, mais ba léegi amoo réaction. Ñu déglu waaj.
J'ai un souci avec une structure qui est là, qui se nomme AGC Commercial. Ils sont basés à Dakar. Alors, j'ai commencé à travailler avec eux depuis pratiquement 8 voire 9 mois de cela. Alors, c'était une structure qui était là, qui avait besoin de fournisseurs. Alors, via un ami m'a appelé pour me dire qu'il y a une structure qui est là, qui voudrait travailler avec des jeunes aviculteurs et autres là. Alors, c'est là que il m'a remis le contact de la dame, une certaine Abibatou Ndoye. Alors, je me suis rendu sur place, j'ai échangé avec elle. Elle m'a dit comment elle travaillait, donc on a trouvé un consensus et là, on a commencé à travailler. Alors, on a eu à travailler pendant 2, 3 à 4 mois, du moins, il n'y avait pas de souci. Alors, dernièrement, plus précisément vers le 29 janvier, elle a fait naturellement une commande. Alors, je lui ai apporté des poulets. Du 29 janvier jusqu'au 6 février, je lui ai fait 5 livraisons. Alors, 5 livraisons de poulet. Alors, la facture, elle s'élevait à 9 326 000 et quelques, si je ne me trompe pas. On est resté plus de 2 mois, plus de 2 mois, du moins, j'ai pas été mis dans mes fonds. Alors, j'ai fait des déplacements et à la base, c'était pas ça. Le paiement, c'était 15 jours. Alors, j'ai fait le déplacement, je l'ai vu, on a échangé. J'ai géré la situation avec beaucoup, beaucoup, beaucoup de douleur et d'amertume. J'ai des engagements au moment où je vous parle. Donc, je travaille avec un gars aussi, un ami à moi, et on est partenaire dans ce business. Donc, ma structure, c'est DS Poulet. Alors, on a mobilisé tous nos fonds, on a fait des prêts bancaires, on s'est mobilisé pour pouvoir gérer ce marché-là.
Et malheureusement, là, nous sommes en train de payer le prêt de notre propre poche. Alors là, c'est pas notre travail qui nous fait payer. C'est pas le travail qui nous fait payer. Et le prêt, là, ça s'élève au-delà de 2 millions. Donc, on paye plus de 2 millions par mois. Alors, c'est une chose qui est devenue vraiment très, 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 très difficile à vivre. Là, on est au chômage. On se retrouve au chômage. On est père de famille. On a des engagements professionnels. Alors là, c'est une situation difficile que nous vivons. Alors, sur ce, c'est une petite parenthèse. Sur ce, jusqu'au moment où je vous parle, donc il me reste une facture de 8 326 000 là-bas, que je ne parviens pas à récupérer. Et le souci dans tout ça, la dame, je ne parviens pas à la joindre. Voilà, je ne parviens pas à la joindre, j'ai pas grand-chose sur elle. Le gars qui m'a mis en rapport avec elle, vu que c'était une demande d'offre et autres là, donc ils se sont connus brièvement, pas mutuellement en fait. Du coup, j'ai pas beaucoup de renseignements sur elle. Donc tout ce que je voulais, c'est de rentrer dans mes fonds parce que nous vivons des situations extrêmement pénibles. Je voudrais que la société, la AGS Commerce, AGC commercial, donc, fasse son possible pour nous recevoir et au-delà de ça, de nous mettre dans nos fonds le plus vite possible.
Bala ñuy sori. Femme bi fi jàll sànq di wax ne seen kër dafa lakk.
Waaw.
Ba doomam lakkaale ci ba ñu yóbbu ko hôpital, muy bëgg ñu dimbale ko pour mu faju. Passepartout mi ngi may jox wax ne xale bi Yàlla def na ci la gën. C'est-à-dire mujj naa faatu.
Allahumma salli ala sayyidina.
Donc malheureusement.
Sant Yàlla.
Mi ngi noonu.
Sant Yàlla.
Yal na ko Yàlla may xol bu mu ko muñee.
Amin, amin, amin.
Bu suba ak jàmm.
Ayca.
Waaw, bu subaa nu waxtaanee borom ginaar yi.
Ay ci non, waaw, mën nañ ko delloo si waat.
Waaw, ko delloo si waat.
Ay ca kon.
Aywa.
Ay ca.
Abba, lan la?
Ndeysaan, dara dara.
Optique Vision.